Aïda Samb bi kooko may xët na ma nag.
Ku ma koy may, maa ngi koy may sama séeri Njëga Beey.
Sa talbo.
Sama talboo Njëga Beey, di ko may ak su beey.
Bàyyi woo kenn.
Bàyyiwuma kenn, maa ngi may sunu famille, di ko may Mami Konaté, di ko may Singaan, di ko may sunu waa kër ñëpp. Maa ngi Kilo.
nel kilo. Yow da nga rafet.
Affaire bi kilo.
Yow da nga rafet.
Maa ngi koy may sama séeri yëpp, maa ngi koy may maam Sey, di ko may kii, di ko may sunu famille ñëpp nag, maa leen koy may. Maa ngi koy may ndey.
Léegi yow waxal sa tur.
Ah, man Ndeye Kane laa tudd.
Koo koy may?
Ah.
Aïda Samb bi koo koy
Man maa ko may Asube suñu pataro, du ko may Mati Diop, du ko may Aram Kan sama rek, du ko may tout soda ak Maroon Bey.
Yow koo koy may?
Ma ne xanaa sama talboo di la ko may, yaay sama fans. Yaay sama fans saf ma.
Waa kii di ma xët, du ngeen ko wax mu bàyyi ma.
Yow bàyyi sama fans na la bàyyi.
Man tamit yaay sama fan.
Waaw.
Koo koy may?
Maa ngi koy may xanaa sama xarit yeeg sama soppe yeeg ñëpp, di la ko may, di la ko may, di ko may sama talboo.
Jëm yow yaa ngi may dóor rek, koo koy may?
Maa ngi la koy may, di ko may DJ Boubs, di ko may sama xarit yëpp.
Nga ne koo ko njëkk a may DJ?
DJ Boubs.
DJ Boubs.
Waaw.
Ne ko Boubs jëlal.
Jëlal bu.
Waaw, Aïda Samb bi Diallo jéeri xale bi may na la ko, nee naa la xolal mbaax yaa koy séddale ba tax da nga baax. Aïda Samb fi lañ koy daggatee, xool beneen clip may ko keneen ku ñu nax. Waaw, ba tey yéen a ngi ci seen biir émission Rismon Djizz. Nee naa leen tey mooy fajeer gi nga xamante ne Thiès lañ ko ñëwoon, déplacé wu Dakar ba Thiès kaay tourné fi li nga xam ne mooy suñu émission Rismon Djizz.
Papa, nuyu naa la de.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi dégg xale yi di wax Talbo.
Waaw.
Yow mii nag yaa tax ñu créé Talbo. Xam nga yow da nga boo.
Ah bon.
Waaw, bu yeboo nag xale jigéen ñi xool la ndànk nag, xam naa sa soxnaa ngi lay xaar wala ñu xool la.
Waaw, nañ ma xool, amul benn problème.
Ah papa, yaa ngi jaayu de.
Eh, jaayu ma de.
Ka ca kër ga dana la gaañ de.
Non, kooku du ma wax dara. Kooku moom du wax dara.
Kon neel maay Talbo bi.
Man maay Talbo bi.
Ah papa.
Waaw.
Neel kila.
Kira.
Léegi papa, yow waxal clip bu la neex ma may la ko.
Ban clip bu mel nan?
Léegi may naa la Youssou Ndour salañ salañ. Ndax yow da nga am salañ salañ.
Waaw, d'accord, amul benn problème.
Koo ci nuyu?
Youssou Ndour.
Ak kan?
Bon, ak nu ñu koy waxati? Ak Bousso Thiès. Waaw, ak Wuri Fall. Xoolal, eh non, bu ma fontoo nag. Di nga yéen ñi saytaane. Xoolal ñi dig non, ak waa pàcc bi yëpp, xoolal di bu leen.
Bu leen ko rey. May ko waa pàcc.
Waaw, may naa ko waa pàcc bi ñëpp. Bàyyiwuma kenn ak yow.
Nel kilo.
Kilo.
Waaw, fi mu nekk kooku moo nekkoon suñu papa, suñu xarit. Gis nga Sénégal bu ngeen ci jàppee rek day neex, nii rek la, c'est très simple.
Ku ne am say salañ salañ, ku ne am say keseng keseng. Boy wax bul ca sore lool, boy wax bul ca sore lool. Mbëggeel tax na mu mere yaayam, mbëggeel tax na mu dogo baayam. Ku ne am say salañ salañ, ku ne am say keseng keseng. Lii ma ci gën a neex mooy, lii ma ci gën a rey mooy, li ma ci gën a saf mooy, ku nekk sa salañ salañ, ku nekk sa jëfër jëfër, mani ku nekk sa keseng keseng. Ku ne am say salañ salañ, ku ne am say keseng keseng. Ku bëggul lii di nga bëgg la ca des, bëtu mbëggeel lu dul mbëggeel du ko gis. Ku ne am say salañ salañ, ku ne am say keseng keseng. Xale bi yaay ja wax na mu bañ, xale bi baay ba wax na mu bañ. Ki mu bëgg moom nee na ko ba, buñ ko waxee mu ne ndokk wooy na ma rey. Ku ne am say salañ salañ, ku ne am say keseng keseng.
Maman, Youssou Ndour bi ko ci nuyu?
Xanaa ñëpp rek, ñëpp rek.
Waaye maman, yow rafet nga de.
Sama borom kër laa ci jiital nag.
De da nga naan sama Talbo.
Sama Talbo. Ñëpp daal maa ngi koy woowee waa Pàkku Lambaay, ndax ñëpp samay xarit lañu. Ñii samay doom lañu, ñii samay càmmeñ lañu. Ñoo ma jàppale daal.
Kon da ngeen a jàppoo doon benn fii ci parc Lambaye.
Loolu moo am, looloo am.
Amul benn problème.
Amul benn problème fi.
Ñaata at yaa ngi ci parc?
Yii 10 ans yi tegal na.
10 ans yi amoo fi lenn lu la Kon yow looy ñaanal waa?
Jàmm ak salaam rek. Jàmm ak salaam rek, xéewal. Ñu bokk ko ñun ñëpp.
Nel kilo.
Kilo ci barke Sëñ Fall.
Da nga naan kilo.
Kilo.
Waay ma mama kilo. Léegi ñu xool keneen ku bëgg Youssou Ndour bi ñu may ko ko avec plaisir.
Amul aji, amul aar, amul mag, amul ndaw. Mbëggeel ku mu songu daan la, mbëggeel a bari doole, maa leen bëgg waay.
Na nga def, na nga def, munoo wax noo tudd, foo dëkk, fii ci dëkk bi, foo koy may say mbokk, ban clip Youssou Ndour ba nga Youssou Ndour ah nel kilo, defal nii sax kilo, waxal bébé bébé, waxal joli muuma la wax loo naa muuma bi li fii la bët yi am ba tax na Youssou Ndour bi foofu lañ koy daggatee ci élèves yi. Na nga def?
Maa ngi fi.
Youssou Ndour bi koo koy may?
Maa ngi la koy may, da ko may sunu waa kër ñëpp ak samay xarit.
Ak kan?
Sunu waa kër ak sama séeri.
Waxal salan.
Sama xarit.
Sa Talbo.
Oui, sama talbo. Sama talbo.
Waxal kila.
Kila.
Ku ne am say salañ salañ.